Allo, salaamaaleykum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gëj nañu jàkkaarloo nag di waxtaan ci ay vidéo yu ma leen daan defal ay temps, mais dellu siwaat nañ ci. Lu tax ñu dellu siwaat ci? Ñi ko demandé bare nañu lool, waaye nag nongul naa leen ko, ndax tey àdduna ab jaaxle la ñuy dund. Lu tax yaa ngi am, yaa ngi feebar, xamuloo sax foo koy fajoo? Lu tax sa mbokk a ngi feebar, xamuloo sax noo koy dimbalee, ndax mooy yooyu xañ na nga amul? Lu tax yaa ngi am ay xarit boo xam ne feebar na tey, mais amuloo idée ci loolu? Lu tax am nga yaay joo xam ne feebar na tey, mais amuloo loo ko fajoo? Kon lu tax kenn xamul. Bëri na bëri goo xam ne kenn mënu ko lim. Waaye pour gagner temps, ñu dugg ci médecine sax. Buñ koy toj dafa yaatu yaatu goo xam ni neexul la leeral carrément ci ay vidéo yi vidéo. Mais liñ bëgg a tënk foofu rek mooy ñun ñëpp nangu nañ ni suñu Afrique ñun dafa tardé. Ay doomu Afrique yi nga xam ni Yàlla dimbali na leen, xañ na ci seen tukki, xañ na ci seen xarañ, xañ seen bëgg-bëgg, poussé na leen ñu topp loolu di ko gëstu ba Yàlla may leen ci ay diplôme, ñu jàng ko. Bu ñu ñibbisee Afrique sax dañuy am déception. Man ci ñooñu laa bokk. Lu tax? Dañu jóge fii jàng réewum Tunisie, def fa plus de xanaa 11 ans wala 12 ans, te lépp rek 12 ans de recherche la, lépp rek 12 ans de gëstu la, ba Yàlla baaxee ñu ñu spécialisé wu ci wàllu plante médicinale. Plante médicinale nag, boo ko déggee, mooy plante boo xam ni dafay faj, ndax plante dafa bëri xeet. Plante am na toxique, plante am na exotique, plante am na sauvage, plante am na cultivé. Léegi nag ñun ñoo préféré les plantes exotiques, tànn ci biir, ndax boo ñëwee foofu aussi dañ koy sélectionné. Nekkul ne rek plante plante nga jël faju, wala plante plante nga jël def garab. Déedéet, plante ci biir xeeti plante yépp dañ leen di ber, classé leen. Boo demee Europe tey, la Bibido wala dafa am ay association yu créé yoo xam ne ñoom ñooy aar plante yi, surtout plante médicinale, ndax tubaab yi dañ ko soxla, ndax seen garab yépp ñuy def tey ci plante yooyu lañ koy defaree. Ku ko xam, ku ko xamul, ñun xam nañ ko. Te ci biir defar googu dañ cee mën a dëxëñ lu nekk ci biir defar gi. Looloo tax ku defaratul garab defaral ko sa bopp, war ngaa tiit lool ci àdduna bi ñu nekk, ndax lépp loo xam ne toxique la wala lu ñu bëgg ci yow, mën nañ koo jaare ci loolu. Moo tax yaakaar naa ni yàgg ngeen dégg ñu ci waxtaan ñoom tubaab yi. Kon Afrique jotoon na, Afrique am idée pour defaral boppam ay garabam. Wax naa ko, waxati ko, bu ma nekkee rajo wala ma am télé wala émission yi may am, dama ko ci faral di wax. Mais ba tey rek Sénégal yi nga xam ni tey ñoo jiite dara, duñ ci sax waxtaan wala duñ ci bàyyi xel. Ndax man réew ma ma jàngee muy Tunisie dañuy defar seeni garab, Maroc dañuy defar, Maghreb arabe. Kon góorgóorlu nañ ba coow lu metti lii ñoom génn nañ ci daanaka, ndax Tunis bokk na ci réew yi dàq faj ci àdduna bi, te gëm-gëmam moo ko yóbbu foofu. Te man mii fa jàngee xam naa ci dara. Ba tey boo ñëwee ci suñu Afrique noire, man Afrique noire laay wax, ndax naar yi moom daanaka man dama leen ci génnee. Ndax lu tax ma génnee leen ci mooy ñoom lépp loo xam ne bii bañukaay la ci wàllu xam-xam, bañukaay ci ku la jiite te dal not, ñoom fexe nañ ba ñoo ngi ciy jéem a génn, te Yàlla wërsëgal na leen, jox na leen xel, jox na leen alal. Ah, tubaab nag du débat bi tey, waaye buñ ci duggoon la tax ñu coloniser àdduna bi wala Afrique teg leen tànk rek bañ koo teggi, lu bare ci nekk. Waaye ñi ci war a jiitu pour loolu dañ mooy ñun, nous les Africains, ñun ci suñu bopp. Ndax ki lay yeew kat bëgg laa moom, fekk yaa ngi nangu, day kontaan ci loolu ak nu mu lay neexale. Waaye bis boo bañee nag, mu jéem pexeem jeex, dalay bàyyi nga am liberté. Bañ googu nag lañ jéemul bañ ci wàllu garab, bañ ci wàllu arme, bañ ci wàllu gu bëree bëri goo xam ne mënoo ko citer tey fii, ndax vidéo bu gàtt rek lay doon boo xam ne dañ leen bëgg a wan leen solution am na. Solution am na mooy feebar yu metti yi di leen dal. Jëlal benn ci prostate. Prostate, mag yi ñoo ngi leen di rey ba ñu jeex tàkk ci wàllu googu. Ndax médecine bu fekkee dañuy jël mag mu am prostate, ñu defal ko sonde ci awra bi, ci sexe bi, sonde boobu ci lay saw. Balaa sonde bi ñëw, mag bi dafa tële woon saw, saw bay bare. Moo tax ku ci sa saw bare rek jógal. Ñaar bu dul jabet moo la ko yóbbee, jàppal ne prostate moo la ko yóbbee. Prostate benn xudda la ci arab, Suñuy étude arabe lañ ko def, mais Yàlla baaxe nañu ba mën nañoo exprimer ci li langue yooyu yëpp nag. Mais dañuy respecter toujours langue bi, ndax langue bi dañ koy honorer. Langue bi, macha Allah, dafa def ci ñun loo xam ne yaakaaruñu woon ci àdduna dinañ ko war a mën a xam, te grâce à langue bi moom la ñu ko ci lañ ko jàngee. Kon toujours rek dañuy préférer di ko exprimer pour bañ a ci langue bi. Looloo tax tey feebar boobu ma lay wax tey, ñaata mag la yóbbu génne àdduna, ñaata mag ñoo ci dee, te dafa sax metti. Bu doon ni rek feebar boobu dalay dal, ñu faj la nga dem, waaye mettit ba ca nekk rek sax moom la nit ñi di muslu. Yaakaar naa ni sonde boobu boo ci muñ la ko sondee, di nga gis ni 15 jours yu jot nga dem changer. Sikkuma leen nag, mais dama bëgg solution bu loolu ñuy def, ñu am meilleure solution. Maanaam toujours bu ñuy wax ci médecine, dañuy wax li gën. Xam nga, charia sax dalay wax ni la ñaari affaire suñ la ko tegalee, na nga tànn bi gën. Kon médecine, bu ñu la tegalee ñaari solution, ba gën a oyof moom la ñuy wax aqaf dara day ni ci ñi jàng maqaasidu charia. Kon yaakaar naa ni kon jël bi gën a oyof moo gën. Plante bu naturel la, plante boo xam ne soo koy naan doo yëg dara, dafay def purification, li ñuy wax atatxiir, maanaam raxas sa deret. Kon ci biir raxas deret googu, turu bu sakkoon rek mën na ko dindi. Te ni xudda bi di mel di màgg ba nga xam ne mooy prostate bi ci boppam, da koy réduire, réduire, réduire ba prostate bi jeex ci nit ki. Ku xamul lii nag, waay waay, boo ko weddi, léeg-léeg nga dégg sax ndeysaan koy weddi, te liñ naan boo nekkee jaahil ci dara rek doo ko gëm. Mais la preuve mooy am nañ ci ay preuve yi preuve. Mais xaaral ci kanam tuuti ñu tegal leen ci benn ngeen déglu ko, suñu mbokk, suñu xarit boo xam ne mu nga Europe, duñ sax tisee tur yi, waaye moom dina wax lépp nga dégg ko. Kon nag ñaar yi boo leen comparé, jël sonde def ci sexe góor gi, góor gi wëlbatiku dem hôpital, rendez-vous rendez-vous, te day sonn. Yaakaar naa ni kii dina ko nettali. Su ngeen dégloo kii, nit ki ni mu sonne woon, nga xam ni kii boo amee solution, ah, wax dëgg Yàlla bu gën waroon nañ ko mën a def ngir bëgg suñu parents yi, ngir fonk suñu parents yi, ngir gëm suñu bopp aussi, xam ne lu tubaab bi am rek, man je pense que am nañ ko wala am nañ lu ko gën. Mais kañ lañ koy mën a xam? Mooy ñu gëm suñu bopp ba pare. Ñun de ñi gëm seen bopp, ñun bokk nañ ci. Jàng na 4000 plante, te fas nañ yéene képp ku collaborer ak ñun, daañ la jàppale ci loolu ba nga xam ni li ñuy wax naan médecine am na. Li boroom xam-xam ba doon wax ca France naan ce n'est pas les médecins qui nous manquent, mais la médecine. Tey fii la médecine actuellement nii am na Sénégal. Waxuñu nag médecine moderne, waxuñu tradipraticien ba tey, comme médecine traditionnelle. Médecine traditionnelle dafa def ay branche comme ni médecine moderne defee ay branche. Kon loolu ku ko jàng moo ko xam. Kon mbokk yi, liñ leen bëgg a gëmlu fii daal mooy na ngeen xam ne li leen di faj mu ngi ci réew mi. Waxuma nag fu ngeen fekk garab jël naan, déedéet. Garab yi dañu am toxique, comme ni leen ko waxee, exotique, sauvage, cultivé, yépp a ngi ci biir garab yi. Les plantes aromatiques yépp a ngi ci biir garab yi. Kon seetal spécialiste boo xam ne leer na la ni kii lii muy wax mën na cee duut baaraam, liggéey na ci, jàng na ko, testé na ko, def na ko lépp mu leer, nga sukkandiku ci kooku. Daanika mooy bëgg a tane garab yi ñu tubaab yi di jox ay cargo, dañu indil ay usine, usine nekk Europe, te ñun ñii ñoo leen di dundal ndax ñuy naan seeni garab. Te garab yi li ci ëpp ay calmant la. Waxuma ko, dinaa leen mën a tegal ku am tension koo xam ne suñu plante moo ko faj. Dinaa leen mën a tegal ku am diabète koo xam ne suñu tension moo ko faj, suñu garab moo ko faj. Mën naa leen tegal ku am infection, moo xam urinaire la, moo xam pulmonaire la, moo xam boo ci am, boo xam ne suñuy garab moo ko faj. Sachet bi ma leen di wan ni actuellement ni 95 maladies lay faj, test clinique, test clair, test sans doute, boo xam ne bii leer na. Ñaata nit la yëkkati Sénégal, ñu koy sant Yàlla ginnaaw bi ñu tukkee fexe bu indi ko fii ci réew mi. Kon lii mooy suñu ndam. Képp kuy ànd ak ñun ci vidéo yi, del déglu, dinañ la may plante yoo xam ne toogal sa kër di ko naan di gis résultat yi, toogal sa kër di ko naan yaag sa famille di gis ni ngeen di wéree. Parce que bu ñuy tubaab yi nax, plante yooyu la tubaab yi yoroon. Man musuma wax benn plante tubaab jiituwuma ci, mais est-ce que man ni ma ko nangoo jëlee indi, tubaab bi du ko nëbbu ba def ci ay garabam? Dinaa ci bisorol France, dinaa ci teg plante yu bëri yoo xam ne Europe ba nga koy liggéey tey, di ñu ko jaay ci prix bu cher, te du vrai plante ba la ñu jaay, te du vrai plante ba la ñu jaay. Lañ ca génnee ba dugalaat ca, loolee mooy toxique ba. Garab day am toxique. Dina leen limal xeetu garab yi am toxique.
Dinañ leen limal xeetu plante yi am toxique, dinañ leen limal xeetu plante exotique yi, dinañ dugg ci sauvage yi, dinañ dugg ci cultivé yi, incha Allah. Ndax xam nga nag li ñu war a wax lépp xajul sax ci ay vidéo, te moment bii ñuy wax amuñu temps sax, waaye lu mu dee dee dinañ leen dugalal benn vidéo. Vidéo bii laa bëgg après, incha Allah, ngeen déglu ko. Bu ngeen ko dégloo, di ngeen mën a xam actuellement nii. Ma tegal leen ngeen déglu vidéo bi kii nga xam ne moom Prostate la amoon te Yàlla def.
Lu leer laa la.
Waaw, man la ba tey rek.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Déglu leen ko bu baax. Ma ñëw, déglu leen kii bu baax a baax.
Docteur Cheikh Omar Diop, Maa ngi lay ziar, Momar la, Italie. Waaw, mais wuy ma velocemente rek ma dugg ci waxtaan ni man kontaan naa nag.
Allo?
Kontaan naa de.
Allo Adja.
Waaw, parce que sama grand bi depuis 2015 mooy suñu taaw.
Allo?
Depuis 2015 prostate bi daf ko sonal. Du mën a saw, du mën a def dara, am ànd ak métit yu doy waar sax. Vraiment, buñ demee hôpital ay sonde lañ koy defal, bu ñëwee ak sonde bi sax mooy loolu, day fatigué. Waaw, visite bu ñu dem def daanaka Depuis 2015, te moom xam nga il vivait à l'étranger, xaalis bi mu indi woon yëpp ci hôpitaux yi lañ ko def ak clinique privée yi.
Ngeen baal ma, déglu leen.
Mu metti lool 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 lool. As kër nga mu terrain ba mu amoon sax dañ koo mujj jaay parce que affaire yi mujjoon na metti. Oto bu mu dugg bu waay balaa muy wàcc deret ji génn. Waaw, deret ji génn laa lay wax.
Waaw, c'est parce que sonde bi ñu ko def, saw mi ak deret ji ñoo jaxasoo, moo tax deret ji di génn.
dama ni ko sax bul duggati Del jël sa oto frère moo gën boo bëggatee dem defi dara visite yeeg yooyu. Mais vraiment sachet yi moom nga ko jox, bi mu ko commencé naan Léegi mi ngi saw normalement, gisatul deret, gisatul dara dara dara.
Sachet bi lay wax.
Waaw, franchement, macha Allah, macha Allah, yal na xeeb dolli, yal na Yàlla suñu borom xeeb dolli, Cheikh Omar. Mais grand bi daal 2015 ak 2020 bi moom sonn na ci trop. Man daal bi ma la xamee ba léegi daal, franchement, mu commencé baxal garab gi di ko naan. Waaw, il faut ñu waxante dëgg nag. Waaw, kontaan nañ lool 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 lool, macha Allah, kontaan nañ vraiment. Gisatul deret te mi ngi saw normalement.
Lii rek lañ ci bëggoon, gisatul deret, mu ngi saw normalement.
Xéewal gi na ci garab
Kon nag gisatul deret, ma ngi saw normalement. Monsieur Seck mu ngi yóbboon Italie di ko naan, et cetera, te moom mu ngi Italie. Kon loolu rek lañ ci bëggoon a wax, c'est très simple. Sachet baa ngi nii, gis nga ko. Te kii benn plante la boo xam ni ñun ñoo dem wuti ko, fexe ba génnee ko ci suufu Sénégal, mu ngi fii naat normal. Te kii gis nga plante bi bokk na ci plante yi gën a siiw Europe, yi dàq faj Europe. Canadiens yi bi ñu ko defee test clinique Canada ci boppam, nga xam ni fa la samp xam-xam, fa la géeju xam-xam dëppee ci àdduna bii ñuy dund tey. Tous les étudiants yi nga xam ñoo gën a brillant dans le monde, Canada la ñuy génne. Bi ñu ko defee test clinique, 27 personnes yu am cancer lañ ci faj. Imaginez une seule personne ku am cancer au Sénégal, dee dikk na, dee dikk na. Soit ñu gàddu yóbbu Maroc, cotiser ko fii. Souvent sax ñun la ndax am nga ku la jël en charge, cotiser la fii yóbbu ay 12 millions. Gis naa ko ci ñaar 15 millions, 15 millions lañ ko cotiser yóbbu, te néew lañ fi delloo si waat. Kon lii mooy solution. Ñun daal nii rek lañ bëgg a def compte ci ay réewu jàmbur, ñu lekk suñuy alale alal, te alal yooyu xajoon ci ñun, ay nit ñu ñàkk, alal yooyu xajoon ci ñun, alal yooyu ñu ko cotiser ak a xajoon ci ñoom. Non seulement sax dem, Yàllaay rey mooy dundal, al mumitu wal muhyi, yooyu jàng nañ ko ci alxuraan. Du ñu côté boobu toujours buñ ci wax dañuy natt. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy am na koo xam ne bii feebaram jaru ko woon, jaru ko woon, am na solution, mais xoolu ko wutu ko. Moom ndeysaan la feebar la sax, complexe xaw ma lañ ko mën a tuddee. Waaye lu tax ñu dem joxe kooku te essayé wuñu ñu testé? Ñun ñaata malade la ñuy faj yoo xam ne kii di wax nii tey, nga xam ne dégg nga ko, ki amoon prostate bi, kooku Italie la nekk, te ki prostate bi dal Italie la jógee. Kon yaakaar naa ne bu kenn jàpp ni dinañ leen tegal ñi nekk France, dinañ leen tegal vidéo yu bëri, incha Allah ngeen déglu ñi nekk France, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ci sunu garab lañ jaare ba wér, Yàlla dogal na ñi tane, Yàlla dogal na ñi jël ko wér complètement, Yàlla tegal na ñi ngi koy jël di ci gis seeni tan. Kon ku nekk fi mu toll, kon bu ñu xeeb suñu bopp, man foofu laay woote. Vidéo yi li koy waral mooy dañuy bëgg ni daraa ngi Sénégal, loolu lañ bëgg a wone, loolu lañ ci jublu ñun, daraa ngi Sénégal, te bu ku ko gëm ku ko gëmul, daraa ngi Sénégal.
Tubaab yaa ngi ñëw ci sunu réew yi. Man xam naa ci dara, ndax jokkoo naa ci ak i Chinois, jokkoo naa ci ak i Français, jokkoo naa ci sax ak i Arabe, ay Marocain. Kon mbokk yi, na Sénégalais yi jóg, nañu gëstu ji. Étudiants yi nañ nangoo jàngi. Étudiants yi, ku ciy jàngi tamit, del fekk li ëpp njariñ nga di ko jàng. Li ëpp njariñ, su ma ko waxee, mooy jéemal jàng lu raar. Lu raar moom mu ñu mën a jariñati. Filière yi ngeen di suivre, d'accord, gaa baax na, mënta ñàkk ci réew daanaka, mais amatu fi njariñ, bare na ba ëpp. Réew nag, boo ko bëggee dimbali, da nga leen di wutal xam-xam. Xam-xam mooy alal, xam-xam mooy nguur, xam-xam mooy bayre, xam-xam mooy lépp ci nit. Waaye boo ko amul rek, tardé nga, boo ko gëmee, boo ko gëmul. Gis nga tase bii, faj nañ ci ko am tension, sonn, maladie yi. Dama lay wax li mu mën a faj ci maladie sax, su ma dijoo fii di la ko wax doo ko gëm. Mooy sachet bii nga xam ne moom la ñuy jaay fi mu toll, 5000 lañ koy jaayee. Te ay garab a ngi ci dëkk bi. Ma jox la te lii ma indi sama bibliothèque. Kii ay réew ñoo ko fi indi, dama koy bañ a wax ndax maa ngi tas audio bi partout. Ay réew ñoo ko fi indi di ñu ko jaay, café ci ngóora. Te lu ko gën a dangereux amul, ndax plante bi plante ngóora la, waaye café giñ ci boole moo ci warul woon a ànd. Mais comme tuddee nañ ko café rek, ñoo ngi def góor ñi di leen rey. Jigéen ñaa ngi koy jënd di ko jox góor yi, ñoom it xamuñu ci dara. Ngóora la rek te café la. Ngoon gu jot ñu defal la café, fekk ñoo ngi lay créer benn infection boo xam ne boo ci jógee, infection urinaire ngay am. Xoolal, boo bëgg infection bi mu lay indil sax, mu ngi nii ci photo bi ma la koy wan. Gis nga waa ji taxaw nii, gis nga vessie bi, bu la infection bi dalee, deret kese lay doon, moom ngay saw. Gis nga kii, testicule yi yàqu na presque. Lii mooy infection bii la lay indil, moom lañ bind nii ci kaw. Gis nga tànk bi lakk, lii lépp xeetu infection la. Te tey gis nga diggante tànk bi ci, gis nga góor fii ci diggante fi muy sole slip bi, lii infection la. Kon lii ay mbir la yoo xam ne dafa nekk sunu ay feebar ñun Sénégal, bare lool te amuñu ci solution. Calmant yi ñu ciy jël, nañ bàyyi calmant. Garab bu baaxee du calmer, day faj. Garab bu baaxee du calmer, je le dis et je le répète, garab bu baaxee du calmer, day faj. Mais tey ñëpp gëmloon nañu, nax nañu, calmant moo mën a am feebar. Moo tax feebar boo ci wax ñu la du wér, boo nee jabet ñu la du wér, non, indi la ay mots yoo xam ne nag ñoom ñoo ko créé. Boo nee tey jii asthme, ñu la du wér, wëlbatiku ni leen hépatique, ñu la bu ko fi waxati. Boobu sax yaakaar naa ni moom dañ koy bëgg a interdit ci ku ci wax. A bi moo xam, B bi moo xam, C bi, virus, luy virus, ñoom jàpp nañ ni du wér. Ah kay, bu ñu tubaab bi nax, bu ñu tubaab bi nax. Prophète bi leen ëpp xam-xam, ëpp xam, ñun loolu la ñu gëm ñun. Prophète bi ëpp xam-xam ñëpp, ndax kii yor xam-xam moo ko daan déey, looloo tax mu ëpp ñëpp xam-xam. Moo ne li inna li kullu daa in dawaa'un, maladie bu la dal rek am na lu ko mën a faj. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu, ñëw ci plante, nañ essayer fleur yi, nañ essayer plante yi. Ñun nag pour l'instant waxuñu leen lu sunguf, waxuñu leen ren, parce que dafay am toxique. Bu ma den duju di wax plante wala xeetu garab yi, li ci am toxique, li ci amul toxique, yaakaar naa ni du xaaj du jeex. Ay vidéo yi vidéo yi lay doon. Partager leen ko lii, ànd leen ak man, abonné leen Cheikh Omar Diop Fleur, partager leen. Ku partager rek, Yàlla na la Yàlla taxawu, may la wér, parce que ñun ci wér la ñuy wax te ci la ñuy continuer di wax. Boîte yi yëpp ngay gis, incha Allah daañu leen fi may ay garab yoo xam ne bii mën ngeen ko jëmbat ci seen kër di ci noyyi. Benn aloe vera wala ngeen jën mu la bolton rouge, ay plante yu bëri yoo xam ne fas nañ yéene ngeen jëmbat ko seen biir kër yi, day yokk seen oxygène bi ngeen di noyyee. Te loolu sax Sénégalais xamuñu ko. Kër goo dem tey doo fekk ay fleurs, c'est pas normal. Kër da nga fay fekk ay plante, boo décoré wul sax di ci dimbali sa bopp. Kon xeetu plante yooyu ak mbuum yi ñuy lekk ak fruits yi ñuy lekk yépp te taxul ñu xam ko. Am na koo xam ne banaana lay lekk te tension ma ngi wàcc, da ko yokk, bu mu na ko bàyyi. Am na koo xam ne bii booy lekk orange, booy am buy yéeg da ngay lekk luy wàccee, booy amee luy wàcc da ngay lekk luy yéegee. Te loolu yëpp fruit waroon nga ko cee jàngat. Ak a bare ci fruit yi, ñun ñoo ngi lekk mango. Mango kenn xamul ni ko rein di filtré, day yeex. Moo tax mango kenn waru ci lekk lu bëri, surtout mango yi ñuy jaay Sénégal, très toxique, très toxique laa wax. Ndax mango bi du ñor, dañ koy dagg. Kañ lay ñor? Xanaa buy ñëw ci yoon wi lay ñore, te foofu baaxul. Ndax dañ ne la garab bépp boo dagg te ñorul rek, bu dee fruit la rek, am na toxique, am na toxique. Moo tax boo ko seetloo, banaana bi ñuy indi Sénégal nga xam dafay dëgër, ñorul, dañ ko dagg ci yaay ji avant muy ñëw. Banaana boobu boo koy lekk daf lay tagloo, te boo ci continuer di lekk, jàppal ni di nga am reflux gastrique. Kon damay bañ dugg toujours ci banaana yi parce que Léeg-léeg nga am ñu ni ma ngi yàq fii, ma ngi yàq fii, mais nañ wax ci santé bañ am lenn luñ ci moytu. Na ngeen ànd ak ñun, ma gàttal ko fii ndax dama am ay ganta, maa ngi ci liggéey. Maa ngi leen di ziyaare. Lu ma ci jum man la, waaye lu ci jub ci Yàlla sunu Borom la jóge. Waaye kii di wax ak yéen du ignorant, ndax dañu bàyyi suñu ndey, suñu baay, suñu réew, génn bitim réew, jàngi jaral ñu lu nekk, ñu sonn ci di gis yu bëri yoo xam ne war na réglé wu, te nii rek lañ mun a def pour mu réglé wu. Moo tax ñu di ci wax. Incha Allah dinañ continuer ak yéen. Abonné leen bu baax a baax te ngeen partagé vidéo bi te nangu koo déglu, seen njëriñ dong lay doon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.